Leen di may juste extrait Africa US Love. Africa US Love nag actuellement muy série bi nga xam ni toj na Sénégal. Et pourtant Amérique la ñu ko tourné ak ay sénégalais yoo xam ni ñii gëj nañu fi, ñii xamatuñu sax lu am Sénégal. Waaye télé-réalité la li ñuy dund foofu ci Amérique, dañu koy filmer à chaque fois, di leen ko woon chaque samedi ci Télévision Futurs Médias. Dañ leen ci woon extrait juste après ngeen xam prétexte su extrait wu Africa US Love ci Yeewu Leen bi tey. Regardez.
Dégg nga li ma la wax? D'accord nañ ah. Ok, xeex dafa jeex léegi, dugal kay.
Yow lu tax nga nekk?
Marcel.
Lu tax?
Bu ma laal.
Lu tax dama show respect?
Dégg nga, bu ma laal. Dégg nga ma.
Du ma sa morom.
Doo yem.
Da nga maa doon ci baat bi. Da nga ma doon ci boîte bi.
Boy.
Da ngay gis jigéen rek di rakkaaju, da ngay gis jigéen di rakkaaju.
Massi Waxoon naa ak
Da ngay gis jigéen di rakkaaju.
Man pas de promoteur la.
I don't give a what you are. I don't give a Déedéet, xaaral ma wax dara parce que kii daf ma manqué respect.
Xaaral wax ci waay, please.
Maa ngi toog ci wetam, muy dem ci gel di wax ak gel bi, gel bi di ko kott sama kanam.
Loolu moo tax si biti ma wax la.
Non, déedéet, xaaral, du loolu. Xaaral, da ngay wax dëgg nag, da ngay wax dëgg nag, da ngay wax dëgg. Muy def di fu yi du def ci benn côté ci boîte bi. Man pour sama morom yaa ngi may dégg.
Waay yow.
Doo booy def doom doo ko def ci boîte, ci benn côté boîte bi, da ngay toog sama wet di ko def. Sama wet nga koy def.
Yéen ñaar.
Xaar xaar, damay wàcc.
Déedéet, xaaral, amul yéen ñaar, amul yéen ñett, amul yéen dara, moom la moo koy def. Moo ko tey.
Ne ko na wax bu
Moo ko tey. Maa ngi toog ci wetam, maa ngi toog ci wetu gel bi, mu ñëw ci gel bi di kottante ci gel bi, ma koy laal, muy tourné naa day xeex ak man.
Policiers yi ñu ngi commencé.
Man faale woo man police, faale woo man immigration sax ñu parce que am naa kay ba ma amul kayit.
Non.
I don't give a I don't give a It doesn't matter.
Ak ñàkk
Xam nga la du ma sa
Man kam moo faala kayit? Mais ñaata ñi ñoo nekk ci dëkk bi fii, toog fi am kayit, toog nañ fi lu mat 20 ans, ñoom teguñu seen tànk Sénégal sax. Fii man mi ma bañ a am kayit moo ma gën a sax ñoo am kayit.
Ba ma ko defee damay def.
Waaw, xoolal, amul xeex sama oto.
Bu ma laal.
Léegi amul xeex sama oto, dégg
Doo yem.
Du def moo doon parce que kii.
Non, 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 xoolal.
Bàyyi ma.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Bàyyi ma.
Dafa réew.
Parce que daf ma dooroon ci boîte bi, fayu ma. Xam nga dama, parce que man dama am classe. Du ma wan gel bi dama mer, du ma wan gel bi sama xol bi dafa tàng. Gel bi dafa toog sama wet une heure de temps ba toog sama wet di fecc ak man, jékki saa rek jóg.
Ak bëri histoire, man mosuma gis di et puis y a que sa bouche qui bouge. Musuma gis loolu. Ah. Yow nii nga mel. Est-ce que nii nga mel de réellement, Marceline?
Waaw.
Ah.
Ku mu tooñ de noonu lay mel.
Ku la tooñ noonu ngay mel.
Waaw.
Moo war na la sax, war na la sax. You are crazy.
I'm crazy?
Yeah, you are crazy.
I'm not crazy. You think I'm crazy?
Yeah, not crazy. Man de jàmm laa
Non, mais Marceline mi nag dafa soof nag.
Ah.
Yow da nga soof moom.
Yow daal waxal rek moom.
Yow am da ngaa soof nag.
Yow de sama dis bi nga bëgg a dugg yow.
Yow da nga soof nag. Lu leer la, da nga soof.
Waaye allez, Pape Cheikh,
Yow série bi génn rek nga commencé fuuy nii, lan la?
Ah.
Yow lan la?
Ah, yow
Fii Sénégal la de. Ay xale yu la gën a rafet a fi nekk rek leel nag laa la wax. May ñu jàmm de. Dimbali ñu nag laa wax.
Fexeel ko nag.
Fexe ba may ñu jàmm.
Fexe ko nag.
May ñu jàmm nag laa la wax.
Man de gisuma ku ma dàq mu jógee Sénégal ba léegi gisuma ku ma dàq Moo.
Xale yu la gën a neex a fi nekk. Ñu la gën a rafet ñoo fi nekk.
Fexe ko rek. Fexe ko rek.
Marceline, yow da nga calme de, dafa mel ni da nga ragal Pape Cheikh.
Man gan laa.
Ah, gan déedéet, fii amul gan.
Nag xoola Sénégal la xoola.
Waaye yow.
Góor boo fi mbéj mu boulon la, tëgg la boulon. Xam nga, tu te rappelles de boulon? Yaa ngi fàttaliku boulon balaa ngay dem Amérique? Ah, lu leer laa la wax. Jigéen pes góor te du réagir, Amérique la am. Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw.
Lu leer laa la wax nag.
Maadou foofu.
Mën naa xeex de.
Leer laa Da ngay xeex.
Waaye mën naa xeex de. Damay xeex de.
Kaa ñu xeex seet.
Nañ seet.
Waxal ndax mën nga Ñëwal, ñëwal.
Nañ dem.
Marceline, ah, kontaan nañu ci ni nga ñëwee tey. Yaa ngi Sénégal depuis kañ?
Def naa fi une semaine.
Ah, def nga fi une semaine. Noo gisee dëkk bi?
Dëkk bi neex na.
Ñun dañu kontaan bi ñu gisee série bi Africa US Love. Actuellement bokk na ci série yi sénégalais yi gën di seetaan parce que dafa naturel. Et sa particularité ci biir mooy bëri histoire, coow et tout ça. Pànk trop. Ah, lu tax loolu?
Parce que xam nga boo nekkee Amérique, xam nga fii mentalité bi ak Amérique mentalité bi du benn. Léegi foofu xam nga fii moom nit ñi dañuy rus def yenn ñi, waaye man yenn saa yi man du ma mere, du ma rus. Amérique, parce que Amérique ñëpp noonu lañ mel. Xam nga boo mer da ngay wan li nga mer. Foofu nga koy fajee rek.
Ci saa si quoi.
Ci saa si.
Mais donc film bi, réalité boo xam ne sénégalais yi moom la ñuy vivre foofu au niveau des États-Unis lay wane réalité show bi.
Waaw, te reality show bi dañuy demoon pour tourner film. Léegi ci ginnaaw film bi nag dañu bari ay coow. Xam nga jigéen ñi ak góor ñi, ay xale yi bu ñuy dajee nii, xam nga day bari ay coow. Léegi loolu lañ doon filmer nag pour wan nit ñi ci ginnaaw film bi lii la ñuy def.
Making of ngeen
Xam naa man de xam naa
Making
Finalement ngeen def ko télé-réalité.
Waaw.
Marceline, xam naa ci dara de.
Ah.
Xam naa ci dara de.
Kii mooy état.
Jigéenu Amérique dañu pànk
Xam naa ci dara de. Xam naa ci dara de, waaw. Xale yi ci ginnaaw dañu bëri coow. Dañuy sànnantey kaas. Xeex rëy.
Te xam nañu bu ñu seetaanee film du ñu gis loolu.
Je te dis.
Léegi loolu la ñuy wane nag.
Kay ma wax la leen yow.
Je dis taras. Taras.
Kay ma wax la. Lii laa lay may.
Man duma sa morom.
Pape Cheikh, lii laa lay may, mi ngi fépp.
Ah, tegal, waaw, filmé nga. Ah.
Kay.
Ah.
Mais Marceline, tu es là pour combien de temps?
Ah, dégguma français de.
Ma ni bu ma siif laa wax.
Waaw, kon bàyyi ma si, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem rek.
Ma ni bul ma siif.
Waaw, posé
Avant maanaa de. Parte ma rek.
Waaw, parte.
Parte Non, dañu bëgg a xam da nga ñëw vacances, da nga fi ñëw pour combien de temps?
Parte, waaw.
Déedéet, 2 semaines rek laa fi def, léegi ma ñibbi.
Marcel, Lu la fi soof nag yow it?
Léegi ñibbi.
Ah, fii de neex na, bëgg naa toog.
Waa, toogal léegi. Waa beneen groupe bi, lan moo tax ñoom ñëpp ñëwuñu ñuy continuer reality show bi, filmer ko Sénégal, xool boo leen ñëwee naka ngeen fi def?
Du nekk benn.
Yeah, parce que fii dafa am yu bari yu ñuy
Du nekk benn.
Mais est-ce que parce que man souvent ma seetaan ko, dama gis ni ñoom dañu osé, dama gis ni da ngeen osé ci ay lu ci ëpp ay sénégalais.
ruus.
C'est vrai qu'il y a beaucoup d'Africains yu bokk ci série bi, mais sénégalais yi ci nekk, yenn saa yi du ngeen am crainte par rapport ak seen mbokk yi fi nekk ak public bi, parce que yéen lépp ngeen di wane ci série bi? Et puis damay dégg tout le temps ay p p p.
Waaw, p bi lan la, Marcel? Loolu yëpp ay saaga la.
Waaw.
Ok, du ngeen xalaat seen mbokk yi fi nekk? Amu leen benn ragal bu ngeen di am par rapport ak public sénégalais bi? Parce que gis nañu commencé nañu bëgg loolu Africa US Love.
Waaye affaire bi nii la, parce que xam nga Sénégal mënuñu teg saaga yi ngeen koy dégg, moo tax ñu def pin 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 pin. Xam nga télé bi du ko duñ ko bàyyi.
Yow di liggéey saaga ci série bi bëri na.
Waaw, parce que damay mer. Ah, xanaa booy mer booy mer doo xalaat.
ñoom dañuy
Da ngay mer rek.
Marcel, ana bàcc?
Bàcc ngi foofu.
Mi ngi foofu, da nga bàyyanteeg bàcca. Mais Marceline, yow dama la bëggoon laaj, yow xam nga ñëw nga Sénégal et tout, mais Marceline mooy kan exactement? Doomu fan la, fan nga bokk fii et tout, et puis tempérament lébu nga yor, yow lan nga exactement?
Man sama yaay ak sama papa ay Sénégal lañ, fii lañ jur, fii lañ màggee, yeroo. Ñu dem Amérique. Man nag man Amérique, New York laa dëkk, Harlem.
Fan nga juddoo foofu?
Waaw, foofu laa juddoo. Foofu laa yaroo, moo tax jikko bi bokkul. Yaa ngi comprendre?
Mais waa fan nga fii ci Sénégal?
Puis HLM.
Waa Ok, est-ce que miin nga HLM?
HLM laa dëkk, waa sama Waaw, min naa fa kay.
Ban HLM nga?
HLM 3.
HLM 3.
Waaw.
Am nga fa ay xarit ak yooyu noonu ñoo Ah.
Waaw. Waaw, am naa fa ay xarit kay.
Mais Mado dafa bëgg a xam ndax lébu nga ak lu tax nga tàng.
Lu tax ma tàng?
Waaw.
Ah, sama jikko yaay laa jël.
Lébu.
Saa xanaa njaago la.
Ah, du ñaago de.
Moom lan la?
Non, dañuy wax xeexu njaago du jeex te Marceline nga tudd.
Ah, man sama xeex day jeex. Waaye ku ma tooñ rek laa bëggul. Ba ma tooñee rek foofu laay mer.
Noo sant?
Diop.
Ah, Marceline Diop.
Juba juba.
Ok.
Diop lébu la kay.
Waaw.
Eh Marceline, yow sa bopp bu tàccu bi.
Non, bakkan bu tàcc bi.
Bakkan bu tàcc.
Man ma ne yow sa bopp bu tàccu bi.
Sama bakkan bu tàcc mu góor ñoo nañ moom tax ñuy dox.
Man waxuma góor yi, damay wax sama diggante ak yow. Yow sa bopp bu tàccu bi.
Sama bakkan bu tàcc bi, lu ci nekk?
Ah.
Naa rafu saf la.
Yeah, safuma.
Saf na la kay.
Safuma.
Yaa ngi koy tudd.
Yeah, ah, jikko baa ngi jóg.
Marceline, da nga mënul bàyyi bàcc yow tamit.
Ah, bàcc mënu ma bàyyi man, nga ne man ma bàyyi bàcc.
Yow da nga nopp bàcc.
Xuloo la nii rek di ngeen jubóowaat ko. Yow bàyyi.
Yow da nga nopp bàcc de.
Waxal rek ñuy seetaan.
Gisoo couple bu bëggante tout le temps, xam nga loolu day am, mais dañuy xuloo di xuloo di xuloo rek. Mais bu ñu merentee nii dañuy bëgg juboo. Yow est-ce que du juboo bee tax ngay bëgg di xuloo?
Man maa bëgg xuloo, moo bëgg xuloo, moom mooy tooñ de, moo bëgg xuloo moom.
Waaye yow doo ko baal.
Marceline mi ngeen di gis moom moo nekk ci série boobu, ah, Africa US Love, ah, télé-réalité la boo xamante ni ñu ngi ko tourné États-Unis, te actuellement mu ngi def feu et flamme. Alors tu restes avec nous un tout petit peu avant de recevoir DJ bi pour mu mixer ñu. Ah, on va parler d'un festival de DJ. Je pense que mën nañu jàll ci trucs yi ak astuces yi, ah, pour donner quelques conseils boo yoo xamante ni mën na leen permettre ngeen assurer seen bien-être ak fu ngeen mënti nekk.
Na papier film.
C'est parti kon.